Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil karim sayyidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi leen di balu xaq bu baax a baax a baax, di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax, tey sàkku ci yéen it ngeen baal nu àq. Ñoo ngi ñaanal bu baax Sëriñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér. Seen mbokkum taalibe bi mii di wax ak yéen nag, ni mu daan présenté boppam rek noona lay présenté boppam, muy taalibe Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Massamba Mbàkke radiyallahu taala anhu, tey soppeeb Sëriñ Mbàkke moom maam Soxna Loo Jóob Taif radiyallahu taala anhuma, tey ànd ak Sëriñ Muntaxa ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa saa su nekk, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Tey roy Cheikh Abdou Lahad Mbàkke ci ak dëgg, tey ñaanal Sëriñ Mamor bu Cheikh Mamadou Mourtada Mbàkke, Yàlla yokku fanam ak wéram ba yéeneem ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa suñu borom may ko ko mu mottale ko kem kàttanuk na ko Cheikh Mamadou Mourtada Mbàkke bëggee woon. Mbokk yi, tey ñu di ñëw ci seen Ormay Touba ngir fas yéene cee waxtaan tey lu yaatu, waaye nag tey moom dañ koo bëgg a jagleel ki nga xam ne mooy Sëriñ Mamor Mbàkke bu Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbàkke, ngir ab taxawaayam bu am solo te rëy lool, tey njariñi kese, tey bëgg-bëggub Sëñ Touba, doon bëgg-bëggu bit waajuram wa Cheikh Mamadou Mourtada Mbàkke. Taxawaay bi mu taxaw nag, képp koo xam ne bokk na ak yow lislaam ji, taxawaay boobee war na la, waaye rawatina nag ki nga xam ne bokk na ak moom Sëriñ Touba. Ñiy tudd Sëñ Touba di la tudd jaare ko ci sa waajur. Mu mel ne moom kat ni ma ko daan waxe dong laa koy waxe, ndax il faut nag ak leeral dafay am solo, ndax fi ne ñu baree bare dañoo jël santu Sëriñ Touba wii di ko politique ak di ko campagne, politique ak di ko campagne, nga xam ne loola mooy dox seen digganteeg la leen Sëñ Touba tere. Ñu jël santu Sëñ Touba bi doxale ci digganteeg moom, nga xam ne ñooñu tey kenn koo ci doon waxal la muy njëkk a def rek fëggub dënn ne man sëtub Sëñ Touba laa. Sët Sëñ Touba boobu yi nag laa bëgg am ak leeral laata may dugg ci solos waxtaan wi. Sëriñ Touba dafa am ñaari sët. Ñaari sët yi mooy ñan? Mooy sëtub deret bi nga xam ne ci deret la. Beneen sët bi nga xam ne nag moom moo ko tànnal boppam. Sët bi mu tànnal boppam nag dafa bind ñaari bayit jagleel leen ko. Wahab lana surriyatan tudiimu alhamala saaliha yaa xadimu. Ñi jàng yaakaar naa xam nañ loolu. Surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Ñaar ñooñu nag moom la jagleel sëtam yooyu yi nga xam ne mooy sët yi mu tànnal boppam. Yooye nag ñëpp bokkuñu ci, te la leen ca tee bokk loola ca Sëriñ Touba la. Te la tax Sëriñ Touba def ko, dafa natt jëfi ñi koy wuutu ëllëg, ñi nga xam ne dañuy soqi ko ci moom, mu xool ca ña nga xamante ne si ñii kat jikkoom ji nga xam ne moom la yore woon ba tax nit ñi fonk ko ba topp ko, mi ngi ci ñooñii. Mu beral leen nag bayit yooyu, ñaanal leen Yàlla, Yàlla defal leen ngëneel ak xéewal. Ña nga xamante ne si nag maanaam ca sëtug deret dong la ñoom nag, ñoom ñoo indi coow li. Ñoom nag ñooy ñi nga xam ne waxtu jot ñoo naan mënum lëm, waxtu jot ñooy fëggub dënn, waxtu jot ñooy wane ne man kat nangam laa ci Sëñ Touba. Yaakaar naa nag bokk ak Sëñ Touba moom bu la say jëf mën sa présenté, Daanaka saw làmmiñ moom jëratul mu di la présenté. Saw jee say jëf bu la mënatut a présenté ci sëñ Touba, saw làmmiñ daanaka duutu ci jariñ dara. Yaa ku toog ci diggu xew di taaxuraan ak a wax yéen a ca bokk yam. Te bu fekkante ne nag da ngaa bokk ci sëñ Touba te wuute woo ki nga xamante ne sii kat ab taalibe bi la jàppe boppam te xëy na santul sant wi te wuutewu leen ay jëf, daanaka yow jotee toog sëñ Touba dara. Bu fekkente ne nag sëñ Touba moomu aw sant woo wi doyewoo ko lu dul ak fiir ak mbaal. Fiir mooy nga bëgg a jàpp dara, bëgg koo nax, wutal ko ak yollu ngar goo xam ne si da nga koy teg ci buntu fa muy jaar, bu ñëwee dugg ca rek loola daat koy jàpp. Loolu mooy fiir gi. Mbaal nag mooy li nga xamante ne si da nga koy sànni ci biirum ndox, su ko defee lu dugg ci biir mbaal ga loola jàpp ko andi ko. Léegi nag dafa am ñoo xam ne si sëti mbaal lañ ak sëti fiir. Sëti mbaal yeeg sëti fiir yooyu nag dañ leen a war a ràññee, ndax sëtu fiir ak sëtu mbaal ay waxam daanaka jalub max la rek. Bu nee ñung ba nga defar na dëgër na it, boo ca tegee sa tànk bu mu bax ca biir. Duñ la wax mukk luy dëgg, duñu jëf mukk lu méngoog li sëñ Touba digle te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon ca sëñ Touba di ko ca roy. Te place boo leen gis ma jaale ba saqaawa lay doon. Ragaluñ dara, jombuñu dara, bañuñu dara, seexluwuñ dara. Ngorit dafa xëy ñu gont, amuñu ci dara. Ñooñu nag mooy ñi nga xam ne waxtu jot dañuy toog ci kaw, nit ñi toog ci suuf, ñu jàppee ne dañ leen a gën, gën leen a rafet ay mbubb, gën leen a rafet kër, gën leen a rafet oto bu nuy war. Te lenn lu ci ne boo ko seggee la ca lislaam am matul sax 2% ca seen alal joojee. Waaye boo xoolee la ca saytaane am ak la ca ngoree di am, boo ko xoolee mat na 99,9%. Kon loolu mel na ne kon ñooña kon bokk ak sëñ Touba seen bopp dong la ñuy lijjanti ci àddina. Waaye sëñ Touba it lijjanti na boppam démb, ndax waxoon na ne gor yooyu di ñëw di ngeen di toog ci kaw, ñu toog ci suuf, bu ndikkee lamb seen alal jox leen, lu ñu jur jox leen, lu ñu am jox leen, boole kooki jooy tey ñaan ngeen yàgg fi te wér. Bu ngeen defee ne yéen lañ fi nekkal, da ngeen di nax seen bopp, seen bopp lañ fi nekkal. Te bis bu leen tàngooru dee wàccee ci seenub lal ba dugal leen ci biir bàmmeel te jëfu leen fa woon lu leen mën a jariñ, xanaa di sukkandiku ci sëñ bi laa bokkal ak mooy mu jur ak moo jur sama baay ak moo jur sama maam, loolu moom jàpp naa ne bu boobaa duutu la mën a jariñ dara. Te woru googu nag mel na ne am na. Sëriñ Mamor mii dafa bokk ci sët yi nga xam ne ci ñaari bayit yooyu ñu leen tuddaloon ci la ko sëñ Touba boole, ci ku mu neex ak ci ku mu naqari. Yàlla dogal nag def ci moom ay jikko, jikko yi gën nag la def ci moom, ndax sëñ Touba dafa waxoon ne ab sëriñ dëgg doo wuteeg yonent bi jëf, te sëriñ bu wuute wuteeg yonent bi jëf nag bu la digalee boo jëfee da nga jariñu. Te nit ñi ku jóg ñu tuddee lépp sëriñ, waaye dama leen a bëgg a xamal ne doomi sëfoor taxut a nekkub sëfoor, doomi ministre taxut a nekk ministre, doomi ouvrier bu mu mën a doon it taxul nga nekk loola. Da ngay jëf la kooka jëf door a am loola. Ab sëriñ nag nit ñi dañ koo jàppe nguur, jàppe kook pal. Ab sëriñ du nguur ak sëriñ du fal. Te ñu mel noonu sëñ Touba daf leen a nattoo nattu boo xam ne da leen a seppi wan taalibe bi ne leen ñii kat sant wi lañ bokk ak ñoom, waaye nag lañ baaxle laa bokk ak ñoom, lañ baaxlewul nag loolu la sëñ Touba wan taalibe yi nga xam ne ñooy topp ci ñooñu te nar leen a sànq. Ndax jataay yoo xam ne si yow sam njàng matewu ko, sag intellectuel àggul foofa, kenn ku nekk di ñëw di jëflanteeg yow, ñi lay rëbb te bëgg a xajamal yoon wi di jaar ci sa bunt, ñu dem bañ na la nuus jàpp la ci ay barab yu bari yu wuute, nga topp sa bakkan bàyyi la sëñ Touba digaloon. Booba la la waral loola mooy jëfi sëñ Touba ci boppam moo dul bàyyi liggéeyam bi mbindeef di ko yàq. Koo xam ne nag bu taxawoon tey man laa wax ne la man de sëtub sëñ Touba la, moo jur sama nangam, moo xam moo jur sama baay, moo xam moo jur sama yaay. Waaye boo ko waxoon tey ne ko loo liggéeyal sëriñ Touba, billaahi wallaahi taalaahi mënu laa joxañ dara. Waaye boo ko waxoon ne ko loo yàqal sëñ Touba, mën nay xool penku, mën a xool sow, mën a xool gànnaar, mën a xool saalum, mën a xool ci kaw, mën a xool ci suuf. Lu mu ca gis def na fa ay mbir yu bari yoo xam ne si yàqal na ko sëñ Touba te bëggul kenn fekk ko ci. Saayir sii ñuy gis nag loolu moom du dara. Sëriñ Mamor bi nag Lii may waxtaan ci moom xam naa nag dana naqaree dégg, waaye nag gis nga sëñ Massamba Mbacke mii nga xam ne tey man mooy sama buntu ci sëñ Touba, dafa am lu ko Cheikh Mamadou Fadal tagge woon, wax na bu fekkee ñi mbokkal de moo ci gën a nekk ndawit, ay jëfam moom bokk na ci ñi gën a rëy itte ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ko mag. Itteem bokk na ci itte yi ji gën a rëy ci ñi nga xamante ne si ñoom ñoo ko mag. Sëriñ Mamor Mouhamadul Mourtada miit foofee laa koy classé. Bu fekkee bokk na ci ñi nga xam ne féete nañ ko ay at, nga mën ci lim lu bari it, himmam àgg na ci ñoo loo foo xam ne si tey boo ko xoolee dépassé na tey génération bii nga xam ne ci lañ tollool. Nga xam ne tey boo doon natt tey ay jëfam ci Sëriñ Touba, te Sëriñ Touba dong nekk ci, mën ngaa jël ku mel ne sëñ Muntaxa Mbàkke mii nga xam ne tey moo nekkee xalifa, di ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, ñoo ca bokk benn dayoo, tolloo ca benn pointure. Boo koy natt ci jëf ji nga xam ne ña fi jot a jaar liggéeyal nañ ko sëñ Touba te duutu muuru bu mukk, mën naa ne mën nga koo méngale ak Cheikh Mamadou Moustapha. Te loolu nag dégg-dégg la laaj, bu mu jaar ci nopp rek jàll, ndax bu jaaree ci nopp jàll te xelluwoo ci, yaakaar naa ne da nga jàpp ne erreur lañ wax, waaye lii ñuy wax jàpp nañ ne sax tuuti na ci sëñ Mamour. Ndax sëñ Mamadou Moustapha kat ñëpp xam nañ ne bi mu dikkee toogul rek na Mbàkke laa sant, sëñ Tuubaa ma jur, maa dem xalifaam, lu ma neex laay def, lu ma neex laay wax. Waaye dafa ñëw jël ak taalibe def ko ab autoroute bu jëm ci liggéeyal sëñ Tuubaa. Ak taalibeem la jël def ko autoroute bu liggéeyal sëñ Tuubaa. Yaakaar naa 18 at la fi wutu sëñ Tuubaa. Te mbooleem li nga xam ne mooy dox ci yoonu murid bi lépp, te murid yi di ci xëy di ko yokk ak di ko yeesal, loola lépp ci ab liggéeyam la tegu. Te loola ba ci jiitu mooy jumaa ji, la ca toppit mooy nii nga xam ne moom la yoon wi nosoo, kenn ku nekk jox sa moromu cër. Te jamono ji muy defar jumaa ji kat ak raay bii, booba nit ñi defoon nañ ne day gént, nit ñi defoon nañ ne kat li muy wax day wax nii rek, waaye kenn mënu ko. Waaye ndekete kat Sëriñ Tuubaa moom lépp loo jàpp ne mënoo ko te nga def ko te moom tax rek, dana la ci defal lu kawe sa njort ci diir boo xamee ne que nii tey jii lu dul sëñ Tuubaa buñ ko doon defal tey adduna si yëpp ci jàpp, te dat bii nga xamante ne si moom la ko def danañ ko romb di ko wéy. Foofu it laay classé sëñ Maam Mor mu sëñ Mouhamadou Mourtada mii, ndax ñëpp gis ngeen la 30 bii ñu nar a woote, nga xam ne ñu ngi koy wootee ca Ndam. Ay jëfa tax ñu defa woote, woote wut ak màggal, woote wut ak cant, woote wul it ngir ne man maay kii wala maay kaa. Xam nga jëf moom bu àndee ki wax jëf ja néew, waaye jëf bu àndute ko wax rek jëf ja day néew. Te loolu moom yaakaar naa ne kenn mënta bañ sëñ Mamor te nanguloo ko lii may bëgg a wax. Xam ngeen ne ay waxam bëriwul, te la muy wax ak su néew it maanaam lépp da koy delloo ci ak jub, delloo ko it ci ànd ak nit ñi, wan leen ne man fi ma nekk mooy sëñ Tuubaa ma fi bàyyi, ci laay liggéeyal, ca loole it ci laay dox, ci laay wax. Ba tax na loolee nga xam ne def na ko bi fi sëñ Mouhamadou Mourtada di jógee, waajal na ko waajtaay wu mucc ayib. Ndax sëñ Mouhamadou Mourtada yaatal njàngaleem lislaam, yaatale njàngaleem sëñ Tuubaa moo doon yitteem, mooy li nga xamante ne si tey jii moom la féete woo woon ci fi mu féete ci sëriñ Tuubaa. Loolee ba mu ca demee ba nit ñi xam ne kii kat yóbbu na fi lislaam foo xam ne que ni kawe na jort, bi nga xamee ne Yàlla dogal na ab digam mat na mate woon ci sallallahu alayhi wasallam, mate ko ci sëriñ Tuubaa, ki ko fi wutu muy sëriñ Mamor Mbakke, nit ñi gis nañ ne jàppoon nañ ne liggéeyub sëñ Mourtada foofa la doon yem, waaye itteem ju rëy, gëmug sëñ Tuubaam ak it détermination bi nga xam ne am na ko. Te yooyu kat bala nga koo mën a def liggéey bii da ngay am aw fit, fit woo xam ne si day dëgër këj, da ngay am xam-xam waaye da ngay jub, da ngay dëgëru fit, da ngay am xam-xam, da ngay jub. Ñetti jumtukaay yi boo ko yorul doo mën a taxawal dara. Ñett yooyu nag képp koo xam ne si ba fi sëñ Mourtada jógee ak léegi muy 2004 ak léegi, gis nga ne ñett yooyu sëriñ Mamor moom la ñage boppam: xam-xam, fit ak li nga xam ne mooy ak jub. Nga xam ne kon loola tey jii kenn ku nekk war nga ko jànge ci moom. Te ku mu bokkal sëñ Touba nag, nga xam ne buñ tuddee sëñ Touba tudd la, war ngaa jël référence ci kii nga xam ne mooy sëriñ Mamor. Woote boobu muy woote nag ba ni teg xeer wa muy université boobu nga xam ne moo nekk ci Ndaam, te sëñ Muntaxa mii jamono joojee Muy jamonoy sëñ Saalihu. Dégg ngeen niñ ko waxee ci bande annonce yi, nga xamante ni si sëñ Muntaxa la sëriñ Saalihu yabaloon ak Alaaji Baara, yàlla na ko Yàlla yokk yërmande. Ba ñu ñëwee teg xeer wi, Yàlla dogal na ubbi tege biñ koy ubbi fekk na sëñ Muntaxa nekk moom it sëñ Touba, nga xam ne moo teg xeer wa ci taalibe, léegi ubbi ko ci bi mu nekkee sëñ Touba, nga xam ne moom lépp ci loxoom la nekk. Loolee nag tey bu fekkente ne ña fa njëkk am lijaasa ñi ngi woote ci 30 mars bii, loola victoire mënu ko gën a kawe. Te nag moog addina ànd ba Yàlla di taxañ suuf si boole ko ak asamaan si, dekkal mbindeef yëpp, kenn ku nekk ñuy régler say compte. Liggéey sëñ Mamor bi noona lay continuer ba booba. Bu ko sëñ Mouhamadou Mourtada yóbbu woon ci 40%, sëñ Mouhamadou Mamor mii nga xam ne moom lañ tuddee maamam ja sëriñ Momar Anta Saly yóbbu na ko ci tey ba ci 100% ci lu kenn mënta dindi. Te nag nii mënu safe ba nu yëkkati di ko wax, am na ci ñoo xam ne si bu nu sañoon tey jii mu suulu, am na ci ñooñ tey bu ñu sañoon tey jii dara du tàkk. Nañ taxawe woon ci sëñ Modou Moustapha muy ay bokke boppam ak bokke diineem lislaam ji, ñooñ dañoo taxawoon ni lii muy def mënu ko, ba tax ñu dem ànd ak tubaab bi ci secret. Loola it ba fi mu toll nii dafa yokk ci sëñ Mamor mii ak i bokkam, sëñ Mamor mii ak i noonam. Waaye nag loola boo ànd ak Yàlla rek na nga xam ne ñooña moom Yàllaa leen di fexeel, te ñoom toujours ñi ngi fexeel sëñ Mamour, waaye Yàlla di leen fexeel. Wa yamkuruuna wa yamkurullaahu wallaahu xayrul maakiriin. Seeni pexe du jëm kaw mukk. Te it waxtu jot Yàlla dana teg ci seen kanam loo xam ne si ñoom la waroon te defuñu ko, te bu ñu ko defoon am ca ndam, bañ ko deful gàcce dal leen, gàcce googee duutuñu tàggoog moom ci àddina, duutuñu tàggoog moom ci àllaaxira. Ñëpp xam nañ ne am njàng dafa am solo, te sëñ Tuubaa njàng rek la daan digle, teg ko ci ak taalibe, te jàngit ci la gën a jamono, ci environnement boobu la gën a jamono. Maamam yëpp ci jàng ak jàngale lañ nekk. Njàng moomu gis nañ ne tey jii bi ñu demee ba nar koo sàggane, gis nañ lim naroon a jur, lim jural yoon wi, muy ay noon yu opposé wu jàng ba dañ ci réer, soppi ko armu, fas yéene xeex ak lii nga xam ne moom la fi Sëriñ Tuubaa tegoon. Loolu nag kon bu sëñ Mamoor Mbàkke mii jógee taxaw dindi loola di ca xeex, tasaare ko ci réew mi, jël dundam dem ba xameetul ak njabootam, ngir lan? Ngir liggéeyal sëñ Tuubaa. Te bu ko neexoon def na ñëpp, waaye xam na ne addina bi yàgg-yàgg fii la juddoo, fii la dëkkoon, fii lañ ko denc dong nga ciy mujj ñetti rëdd yooyu. Moo tax mu gaaw profito liggéey fi liggéey boo xam ne si ku ko suuloon ci juróom-ñaareelu asamaan wala nga yéegee ko juróom-ñaareelu suuf it, du dugal ko juróom-ñaari suuf wala nga yéegee ko juróom-ñaari asamaan it, du tee moom Yàlla borom xol yu rafet yi dina leen ko wan, borom xol yi tàng yi di dëkke tàng ba faw. Man de damay wax ne tàngooru Sénégal wii ñu naan Afrique, man jëpp mën a jant bi la, ndax jant bi fépp la tiim. Damay defe ne nag borom xol yi nga xam ne dañoo yéenewul ñu baax ñu jàmm, seen xol yu tàng yooyu mooy tàng ci biir Sénégal, ba tax na waxtu jot ñuy jàmbat naan tàngoor wi am ci Sénégal, waaye du tàngooru jant bi, ndax bu doon tàngooru jant bi jàpp naa ne réew yii ñu nekk ak réew mee ñu nekk muy réewum Sénégal benn jant bi doo nga leen di tiim. Kon nag xol yu tàng yooyu laa jàpp ne moo waral Sénégal di tàng wenn tàngaay wi. Noonu nag la ñuy mel, ndax Serigne Touba ba mu ñaanee suriyatan tayyibatan tujaddidu, dafa musluwaat ci suñu borom ci kàccoor yi nga xam ne dañoo ñëw bëgg a dëkk ak moom ci dëkk bii. Waaye nag Yàlla it xëccal ko fi ab ndox mu neex ci baawaan ni wala nga nag dex, wa maskani sallim minal fujaari wamnun ala ahli bi ma in jaari wax di awaaijal lasina daamu fi xidmatin wa hablahum maaramo. Kon nag bis bu ñëpp teewee ca bis boobu nga xam ne def nañ ko ay bande annonce te wutal na ko jumtukaay yoo xam ne si liggéey bi dara mënu koo gàllankoor, ndax bu dee ci wàllu communication ubbil na ko rajo te bientôt télévision dina génn. Te it amul fenn fooy dox ci biir Sénégal ci région yi fi nekk te doo fa fekk liggéey boo xam ne sëñ Mourtala Mbacke moo ko fa jëmbatoon. Sëñ Mouhamadou Mourtala moom ba mu ko fa jëmbatee it, sëñ Mamour mii bi mu ñëwee da koo suuxat ba mu jebbi ba garab ga naat tey ba yiir ñëpp. Ndax jàngal nit ki xam-xam mu xam Yàlla, loola kenn mënta jëf-jëf ju gën a kawe jooja. Jàngal nit ki mu xam addina ba mën a liggéey di sàmm ngoromit, kenn mënu koo am lu ko gën a kawe. Waaye jàngal nit ki ba mën a liggéey it ci àddina ba nga xamante ne si day dundeew ñaq mi, loola kenn mënta liggéey liggéey bu ko gën a rëy. Waaye ku dul nii sëñ Mamor def kat, ñi bokk ak sëñ Mamor nga xam ne ñoom la ñuy tiitaroo mooy sëñ Touba mi nga xam ne ñoom lañ bokk ak sëñ Mamor kat, ñoom dañ na siiwa dund ci àddina. Dañ lay nax ngir bëgg a lekk sa alal, dañ lay wax lu dul dëgg ngir jaay seen daraja.
Ak lekk seen alal. Kii nag dafa ñëw moom wan na la ne sëñ Touba day ko ñuy jariñoo, dañuy ku ñu war a jariñoo, waaye du ko ñu war a tiim di ko yéem wala mooma lii wala mooma laa. Te addina bi nag temps bi du baal kenn, waaye na ngeen xam ne nag képp koo xam ne gisoo sa bopp ci liggéeyub sëñ Mamor bii, xamal ne ñaar ñi nga xamante ne si ñoo mënta ànd rek noonu nga demee ak sëñ Mamor. Ku baax mënta ànd ak ku bon, ku bon it mënta ànd ak ku baax. Ku baax day kontar ku bon, ku bon day kontar ku baax. Ku la mën a jurit xol bi moom benn dong la. Soo ca installé lu baax, lu baax a cay nekk. Soo ca installé lu bon it, lu bon a cay nekk. Koo xam ne nag jàpp nga ne liggéey sëñ Touba moo jur sama maam rek, wala moo jur sama baay, wala moo jur sama yaay, loola dong mooy sab cër ci sëñ Touba, xamal ne tënewoo Albert ak Antoine ñi nga xamante ne si ñi ngi fii ci réew mi. Koo xam ne si it boo nattee sa àddina jàpp ne neex gim neex mooy ndimbalu la sëñ Touba defal, loola kon xamal ne waru nga. Ndax Antoine ak Albert kat ñoom seen àddina neex nañ te xamuñu lislaam, xamuñu sëñ Touba. Kon foofa da ngay classé sa bopp. Te loolu sëñ Touba daana ko wax ak njabootam, na ngeen sax ci jub te fexe ba am lu saay-saay dul am. Li ab saay-saay dul am nag mooy saay-saay mënta amuk jub. Kon nag yéen na ngeen sax ci ak jub. Saay-saay mënta amuk jub, saay-saay mënta def lu Yàlla faale. Jayow saytaane lay am te bu faatoo dem sawara. Koo xam ne nag boo nattee say jëf tey tuddoo sëñ Touba, wóor na la ne boo nattee jëfi tubaab bi rëwoo ko ci, tubaab bi rëwu la ci, xamal na yow jotee ak sëñ Touba dara. Koo xam ne nag boo nattee say jëf ak li tubaab bi def mu wóor la ne bokk leen yoonu ngeen jaar nag, yaa ngi ci yoonu sëñ Touba jaaroon. Kon loolu mooy sëti fàgguteef ak sët yi nga xam ne sëtu deret lañ. Mboolem nag ponk lu baax lii nga xam ne ñi yor ay fiir ak mbaal dañ koy naxe nit ñi di wane ne yóbbu naa ay nit Makka, man sëtub sëñ Touba la, yóbbu naa ni nit ay Makka. Makka moom dem fa ak dem France gii boo leen yamalee rek mën nañoo yem, ndax bu fekkee tukki dong nga ko jàppee loolu ñëpp mën nañ ko. Waaye bu fekkee ne yow mii yóbboo Makka it la nga ci jublu mooy am ci tur, soxla woo ca ngërëmal Yàlla te tënnoo ña war a dem, tey yóbboo nit ñi ci alali sëñ Touba te jubluwoo ca lu dul ak fiir ngir bëgg nit ñi xam nañu ko baax nga te la nga war a def defoo ko, bàyyi néeg ba mu taq nga jàpp ci mbedd mi di bale, loola moom jàppal ne kon yoonu Sëriñ Touba nekku ci. Te noonu de gis nañ fi koo xam ne ki nga xam ne daa ne ci dëkkub sëñ Touba di def lu naqari Yàlla, di wax lu naqari Yàlla, di jaxase ak bokk, di jaxasoo ak jigéen ñi, di ne ci seen biir yor am tëgg di tëgg. Gis nañ ne am na ñooñ jël nañ ci alali Sëriñ Touba ji nga xam ne liggéeyuñ ko ñëkkuñu ko, ci ay waraki wuruj dong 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 lañ ko am, yóbbu ci ñooña Makka ba ñooña taxaw ca digg Kaaba ga di manifester ay tur di wane ne ñii ñoo ma andi Makka. Loola moom ku ko rafetlu yaa ko rafetlu, mënoo koo andil dalil ci njàngaleem sëñ Touba, mënoo koo andil dalil it ci lislaam. Waaye sëñ Mamor day man mii di wax tey wax Makka googee it aw làcc la ca bay woo xam ne la ko ca war ma ngi koy def, te ñam ca yóbbu it di leen yóbbu ci alali boppam ak alali sëñ Touba it xam nañ ne loolu la ci liggéeyal sëñ Touba la bokk. Ndax ñamu yóbbu tànn na leen te ñamuy yóbbu war nañoo mën a dem Màkka, te ñooñu it kenn gisu leen ci lu naqari Yàlla. Kon wet googe it lam cay liggéey te kenn yëgu ko lu dul ñun ñii ko yëg di ko wax, loola mën nañ ne jàpp nañ ne mooy dëgg dëgg liggéey Yàlla. Foofa it ñi yore seenu fiir yore seenu mbaal lañ cay def di ko wan, sëñ Mamor def na duubal tem te defal ko ñam ko war a defal, te ku dul ñun ñii di ko wax yëgoo ko wala kam ko defal mu taxaw wax ko ñëpp dégg ko. Jàngale ñii nga xam ne nag yaatal na ci, nga xam ne tey ji tax na tey yoon wi kenn yëbu ko, te noon yaa ngi tiit yi nga xam ne jàng nañ yor arma di ko xeexe yoon wi, ñi sàggan war a jàng jàngale jàngale wuñ ba jël tool bi nar koo ubbi ku nekk róor ko. Sëñ Mamor moom ñagaat na yoon wi ànd ko sëñ Muntaxa mii ñag boo xam ne nii ñooña tey amatuñ bunt ci yoon wi. Loolu nag ku gis liggéey bu ko gën a rëy ci liggéeyal sëñ Tuubaa booba moom yaa ko xam, waaye man Moustapha Guèye mii man xawma ko. Kon nag moom bisam bu ne bàyyiwu ko mu niil, fa maamam tegoon tànkam la teg tànkam, fa waajuram tegoon tànkam la teg tànkam. Nit ku sell la, nit ku jub la, nit ku ñeme responsabilité, nit ku nangoo jël ay engagement la, nit kuy dindi tuuma la nag. Te it kenn mënu koo jàpp nag def ko loo xam ne si day da koy dégg na cel, dana dindi tuuma te du yàqalu doxam liggéeyal sëñ Tuubaa, du gedd, du mer, du def dara, ndax tool bi da cee bokk te bokk ci ñiy tobbi ay sas. Kuy tobbi sas nag te moom tool bi boo geddee bàyyi tool bi, kooko yow na nga xam ne yow tool boobee lenn loo cay mën a récolter du ci am. Kon kooku mooy ki nga xam ne tey mooy sëriñ Mamor Mbacke mii mu Cheikh Mamadou Mourtada.
Boo demee biir Touba, école ya yokk na, université yi wutal na ko rajo boo xam ne ci la ñuy def communication muy UCAB FM, te bientôt xëy na télévision dana am. Boo demee fi nga xam ne mooy biir région yi, boo demee Njaaréem, boo demee Kaolack, boo demee Thiès, boo demee Xombol, boo demee Bambey, boo demee Ndakaaru, boo demee Saint-Louis, fépp foo dem ci région yi composé Sénégal, def na fa ay njënn yoo xam ne si alal judul jeex la ca dépendre, te lépp mu delloo ko suñ borom. Ku nekk nag ca loola yaa nga ca la nga war a nekk, ku nekkul ca loola nag yaa nga ci ñal na xëyam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.